Alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilah.
Ndax Yàlla kër gi saf kilifa.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Nijaay, man sama xol dafa sedd. Parce que bi ma la gisee nga dugg ci kër gi, dama jàpp ni lépp lu sam papa doon ñu defloo dina amaat ci kër gi. Parce que umpule wu la ni sam papa dafa bëggoon ñu nekk ci diine ji, di nafar fu ñu toll. Weeru koor ñuy julli julli mbooloo. Te depuis ba ñu umee koor ba tey, julli mbooloo amul ci kër gi. Ku nekk sa julli bopp ngay def. Te loolu yëpp dama jàppoon ni pan kilifa moo tax kër gi amul woon benn kilifa.
Amu ko woon.
Te comme que ñëw nga, yaakaar naa ne loolu yëpp dina dakk. Dinañ julli julli mbooloo, dinañ nafar, dinañ tegu ci yoonu siraatikal mustaqim comme ni ko sam papa bëggee woon.
Ba mu saf saf.
Alhamdulilah, looloo tax ma ne nag alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilah.
Waaw, sama xol sedd na trop.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Sant Yàlla, julli ci yonent bi. Sëñ Fall, jógal nga toog normal.
Toog naa, ma toog ni ma toogee.
Ma ni jógal nga toog.
Yéreem bii mu war a paase ji nii.
Li naan baadoo la xamul yéelaa.
Defal attention ci man. Baax.
Bari ngay couleur trop. Ni suppu kànja. Alhamdulilah. Su ma déggee li nga wax daal, bon, grosso modo mooy boole nga kàddu yépp ak lépp teg ko ci sama loxo. Alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye nag loo gis cër da cee baax. Li may doon doon seen kilifa, Faal mi itam seen kilifa. Oto lu mu xat-xat nuyul ma sama yaay xaj na ci, te kii seen kilifa la.
Waaye nijaay dina fekk ña ngi koy yóbbante yaatu xol rek.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Waaye comme seen kilifa la te kilifa du tuuti. Mënuma ñëw aaki moo lépp itam, moom jàppul ci dara. Ni nga ma joxee lépp dama koy am yu ma ko compal mu téye ko moom. Moom dina yore wàllu jiite gi, mooy jiite tibis, jiite gee, jiite naafila gi, jiite fajar.
Waaw nijaay, kii bu mënoon loolu yéen doo kon yow doo ñëw ci kër gi.
Ndeysaan mën na ko, da ngeen koo teewlu wut rek. Man daal yooyu laa bëgg mu yor ko, man ngeen bàyyi ma ak tisbaar ak tàkkusaan, ndax foofu dafa laaj tolérance. Boobu koor gi bu egsee foofu day tàng. Il faut ngeen am imam bu am ixsaan, am imaan, am tolérance, parce que yenn saa yi gis ku am ixsaan ak imaan te amul tolérance. Man na dinaa leen toloore, jiite leen ñu julli julli gu am Yàlla daal, incha allah. Faal yow nga gérer yooyu.
Léegi comme que yow loolu nga tëral, man damay dem marché dem jënd bassan bu mag boo xamante ni dinañ ci mën a julli julli mbooloo.
Waaw, baax na.
Maa ngi dem te ñëw.
Na nga jënd basangu guro yi.
Amul solo.
Lu mu gën a yaatu gën a baax. Waaw. Waaw.
Maanaam kàddu yi bu ma ko déggee daal mooy comme julli gi ñuy wax ci kaw. Man maa koy wax.
Mooy yi ñuy Yaa koy julli.
Maa koy julli, waaw. Man maa koy julli.
Waaw.
Kon dèjà daal yow da nga koo mënut.
Manuma ko.
Xam nga mënoon naa ko wax say jarbaat.
Waaw.
Mais du ma ko def. Dinaa la suturaal.
Boo ko defee génn kër gi.
Dinaa la suturaal nag. Mais mënoon naa leen ko wax.
Dëgg la. Dëgg la.
Léegi nag comme man maa koy def, amul problème, dinaa ko jéem a def. Mais nag sas nga ma lu méttee métti.
Te diggante bi nga fi nekk yow di jiite, dina fekk ma daw jàngi fi ay saar yu ma mën a jiite ba booy kalaate ma ñëw taxaw ci kanam.
Est-ce que mën naa ko?
Ah, kooku yaay seet.